Asalaamaaleykum mbokk yi, kon tey la dibéer 5 fan ci weeru tabaski ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 26 fan ci weeru sulet ci atum 2020. 5 fan nag dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi nag ci boppam liñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xaadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit de dana am ab wàccuwaay fa boroomam te jëf du ko ko may, lu dul ne daal sunu boroom moo koy teg ay nattu ba mu jot ca wàccuwaay boobee. Xadis bi Abu Ya'li moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 36 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili yu toftal 20 saa, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 51 simili, di so 7 waxtu wu tegal 28 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.